Bul kii.
Lépp vidéo nga wax situation bi rek ak loi bi dañ ko war a abroger.
D'accord, macha Allah, bismillah.
Salaamaaleykum tout le monde, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant et aussi di remercier détenus yu xamante ne ñoom ñoo initié mbir mi, di leen remercier encore ci cër bu ñu ma jox, parce que bon, c'était pas évident ma jël parole te aussi ordre protocolaire mayuma ko, mooy honorable Cheikh Bara wax na ba pare et je pense que je devais pas parler, mais Yàlla dafa def, bon, xëy na cër la rek ak respect. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Voilà, bref, 2 minutes kese laa ci am, juste wax leen man lañ woowee Ousmane Diouf, mais sama tur bu ñu gën a xam mooy Vito. Et je peux dire que tey jii projet bi bokk man maay première victime boo xamante ne tey jii am nga ci blessé grave ba nit ñi di laatable ne ndax dee na wala deewul. Jusqu'à présent, y a des gens yoo xamante ne ñoom ñu ngi naan sax dee na. Kon donc peut-être circonstances yooyu dina mën a tax ñun ñu àddu ci. Lu ñu ciy àddoo nag du gudd, lu gàtt lay doon, parce que ñëpp a wax nañ loo xamante ne moom mooy essentiel bi. Essentiel boobu mooy lan? Protéger lu ñu doon xeex. Lu ñu doon xeex mooy lan? Mooy projet mu nekk projet politique boo xamante ne tey jii dañoo fekk les Sénégalais ñoom ñuy nelaw, je veux dire Ousmane Sonko moom mu yee leen. Ñu ànd ci fitna bu bëri, ñu ànd ci ay métit yu bëri, ñu ànd ci coono bu bëri, ba tey jii Yàlla may ñu ndam. Ci ndam boobu nag, je pense que on ne doit pas croiser les bras. Lu tax ma ne du ñu croiser les bras? Ndax suñu nekkoon ci réew mu normal, ab gouvernement, je pense que du toog ne serait-ce que sax matagul sax benn année, ku nekk jóge fii, ku nekk jóge fee, ku nekk jóge fële pour def lu la neex wala pour wax lu la neex. Ci loolu, je me dis que tey jii ña ma gisoon ba ma jóg pour xeexal Sénégal, sama réew, pour xeexal ce projet, ñooñu ba tey ñu ngi fi, muy man ñi ma tuddee les kuluna wala malfaiteurs yi. Pourquoi kuluna wala malfaiteurs yi? Parce que tey jii lu ñuy def moo raw lu kuluna di def, lu ñuy def moo law lu malfaiteurs yu booyu ndaw yi nekk fii Sénégal. Lu ñuy def mooy lan? Jaxase ab réew, en commençant par quoi? Jël nguur di ci toroxal ay nit, di ci def ay nit lu la neex. Je peux m'expliquer. Cheikh Bara mu ngi wax tout à l'heure que suñu wootee ne ndax torturé wuñu nit, suñu wootee ndax torturé nañ nit, il peut témoigner, mais man mii je peux témoigner. Ñun ñi dañoo di ay gor, dañu di ay gor, moo tax kenn du ñu def yenn yi ñu génn di wax. Dañu di ay gor, du ñu subir yenn torture yi ñu génn di ko wax, suñuy morom du ñu ko xoolee. Maintenant nag, lu fi sës amul xalaat te amul layam-layam. Je reste ci position bi ma nekkee woon démb, mooy taxaw tem jàkkaarloo ak ñoom. Et je pense que sama frère yi toog siyaas boobu moo leen fi indi, mooy lan? Xeex ak ñoom ba yoon def liggéeyam, ba aussi lu ñu bëgg ci loi amnistie bii ñu sabab nii te honorable Amadou Ba proposé ko, ñu am ci lu ñu bëgg. Man damay posé ay benn question: ndax ñun bëgg nañ Sénégal mu jag wala bëgguñu Sénégal mu jëg? Parce que quelqu'un ku basé wu ku la indil benn loi, moom mu ne la loi bi soo ko abrogé, am na ñoo xamante ne bokk nañ ci mbir mi, duñ leen laal, waaye soo ko interprété ba pare, ça va prendre en compte tout le monde. Léegi nga ne loolu du ca dal. Kon donc je me dis que ña def jëf yu ñaaw yi xam nañ ko, ñu def jëf yu ñaaw yi, il pèse bien que def nañ ay jëf yu ñaaw a ñaaw yoo xamante ne ils doivent répondre. Ñooñu ñoom ñoo lànk ne loi bi bañ a am wala bañ a jàll. Gis nga réew mi, man je me dis que ñun ñoo koy defar. Nan lañ koy defaree? Mooy jàkkaarloo ci dëgg, waxtaan ci dëgg, ànd ci dëgg. Te ànd ci dëgg jooju mënul am te justice mënta am. Man je marche à moitié. Gis ngeen lii, frôlement de lacrymogène à bout portant lañ ma ci ne rël. Pourtant bi ñu may jàpp si man, dañ maa jàpp première fois avec Diop Taïf mi ci lu ñàkk fayda, avec sama état de santé, ñoom ñëpp xam nañ ko. Deuxième fois bu ñu may jàpp, dañ ma fekk ak état bu bon, état boo xamante ne man je peux dire que même voilà, su ma natablee mbir mi bu baax a baax, mën naa ne nekkuma woon. Pourquoi nekkuma woon? Ndax lan? Pression, menace, lu nekk ba ma génn fi ma nekk, ma dem. Ñii fekk ñi Omar mii, il peut me témoigner. Nu ñu ma gisee prison bi ma fay soog a ñëw, Avec le président Bassirou Diomaye, ma koy remercier bu baax a baax te di leen yëgal ne moom, ah, man de, man mii nekkoon ci wetam, toog ci wetam, gëm naa ne loi amnistie bii ak ñu ñu torturer ak ñu yàq réew mi, def ci ay ñaawteef yooyu, duñ leen bàyyi noonu. Juste pour vous dire que ñoom, ils ont plus que torturé. Imaginons quelqu'un boo xamante dafa subir opération crânienne, opération chirurgicale crânienne. Sama yàqu bopp bi dafa toj, côté bi amul woon yàq. Ñoom dañ maa fekk ak loolu, te ba pare ñoom ñoo ma ko def en 2021, mais dañ maa fekk ak loolu, tëj ma ci, may naan garab chaque jour que Dieu faisait. Gor moomul yenn yi. Dama doon xëy 8 heures dem infirmerie pour ñu jox ma ay médicaments. Léegi ay nit se permet que ñu nekk fii naan ñu def jëf yu ñaaw yooyu yëpp du ñu fay. Il se trompe largement. Détermination bu ñu amoon démb, bu ko raw la ñu am pour réew mi mën a jaar ci yoon. Fi may daanalee rek mooy Cheikh Bara fu mu daanalee sànq, mooy lan? Ñun patriotes yi nañ gën a jàppalante suñu biir, gën a jege suñuy leaders yi, gën leen protéger. Gis ngeen, coow ak histoire kenn du ko régler ci mbedd, kenn du ko régler ci réseaux sociaux. Ñun ñëpp benn lañ. Nee nañ sànq am na ku ne mën nañ xiiroo, mën nañ ŋaayoo, waaye kenn su laalee projet bi. Mais xiiroo ak ŋaayoo bi, ne serait-ce que pour ces martyrs, ngir Yàlla nañ ko bàyyi te taxawal projet bi taxawaay bu dëggu, taxawal projet bi taxawaay boo xamante ne vraiment malfaiteurs yi ou les kuluna, ñoom du ñu amati sax fitu xool ñu. Parce que ka yor armée, yor police, yor nervi, yor léppam, nga koy nga mettre mel ni que la vie très difficile dans ce pays, kooku su ñëwee ba ñeme la, parce que yow sa taxawaay bi dañ cee wàññi dara. Man maa ngi ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu. Mam Paate, maa ngi remercier ñëpp di jégalu aussi sama retardement. Normalement waruma woon génn di wax nii, gis ngeen sama état de santé, mais li ni mel tey dafa nekk loo xam ne lu ma ñor la. Kon di woote gars yi ñu gën a takku, gën a taxaw, te xam ne que ñu fi nekk, c'est des malfaiteurs, c'est des kuluna, c'est des gens yoo xamante ne réew mi taxu leen jóg, mais seen propre intérêt. Confort bi ñu leen génnee nag moo leen naqari, moo tax dinañ fen, dinañ wax lu amut, dinañ def de telle sorte que pour tilimal gouvernement bi. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier te di jégalu bu baax a baax su nekkee kàddu yi am lu ci
Vito Cap Manuel, ah.
Cap Manuel, waaw.
Détenu Cap Manuel. Bon, di sant rek comme ni mu ko waxee, di sant bu baax a baax a baax, parce que gis nga état de santé mayu ko sax mu génn, parce que Mbuur la jógee ñëw tey. Soo la ma envoyé message seen conférence presse nan lay demee, ci la bàyyi itam ñëw. Di nuyu honorable député Cheikh Bara Ndiaye ak sama nijaay Omar Bamba Diop, parce que lii moom maa ko sañ. Ab honorable député toog war a wax, ma ne ko jugal may kii mu wax moom. Waaye réew mi rek moo ñu yitteel, réew mi moo ñu boole. Di nuyu grand Mampaté bu baax a baax a baax, parce que moom mii moo ñu woo nañu mënuñoo ñàkk ba ñu wax, parce que ñun ñooy victimes yi. Kon lii su amee dañ koy sant bu baax grand Mampaté, parce que tey rek waxaan na ma ne ma groupe bi dañ koy consolider, parce que dañoo war a wax. Il est temps que ñu wax, parce que dañoo war a protéger suñu état. Loolu Mampaté taxawaay bi rafet na trop. Ousmane Sarr, Mor Parking mooy vraiment jàmbaar la, vraiment salle bi moom moo ko lijjanti aussi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, tous les participants de la conférence de presse.